Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Mbokk internet yi, contentement ak mbégte la ñuy amaat saa su ne di ànd ak yéen ci Actubuzz, niñ koy defee saa su nekk. Askanu Sénégal di ko bàyyi xel fi nga xamante ni rek moom moo di Feeling Dakar TV. Yéen ñi nga xamante ne yéen dañuy safoo saa su nekk, coow lu nag nee na kur daal di koy topp. Moom kan? Yaay Fatou Diagne. Yaay Fatou Diagne, buñ ko waxee, nekk soxna si nga xamante ne rek moo nekkoon ci nguuru Macky Sall, waaye itam daan ko défendre ci plateau gu ne. Jamono gi nag dañ ko daal di épinglé ci li nga xamante ne mooy état finance du promise. Nag Yaay Fatou Diagne, ñu ne ko nag lu toll ci 660 millions de francs CFA, koppar boobu la ñuy laaj moom Yaay Fatou Diagne, yéen financement la ci daal di def. Ba jamono gi nag tey à la une de nos journaux moom lañ daal di xëyee nag, coow daal dina koy kur bu Yaay Fatou Diagne nekk ko fi ki nga xamante ne rek moo di soxnaay Ahmed Khalifa Niass. Waaye itam Yaay Fatou Diagne doon koo xamante ne askanu Sénégal daal dinañ koy ràññee ci wàllum politique, waaye itam mu nekk jigéen boo xamante ne rek saa su ne dañ koy gis ci plateau yi muy défendre ki nga xamante ne rek moo di njiitu réew bi fi nekkoon Macky Sall. 660 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek daal dina koy roñ nag ëpp na ko doole, ndaxte tey nag askanu Sénégal moom lañ daal di xëyee, mu doon lu jéggi dayo. Ba tey ki nga xamante ne moo di Siteu, Siteu nee na du bàyyi, ndaxte kat bu leen sukkandikoo, Siteu ak ki nga xamante ne moo di le roi des arènes Modou Lo, ñoom ñaara war a bëree. Te nag daal dinay génn wax ki nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye, nee na ko danga ma bëgg a piéger, man ak Modou Lo ñoo war a bëree, couronne bi man maa ko war a mën a jël. Pourquoi nga bëgg a créer beneen couronne ci diggante ki nga xamante ne rek moo di Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne rek moom moo di Tapha Tine? Siteu nag daal dinay mer ba futt, moom mi nga xamante ne rek borom Turkinda nag. Siteu mer na, waaye nee na ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, man ak yow xamal ne suñu combat du yomb, 1 ba 12 fois maa la mun, loo teg ma daal di koy teggi. Nag Siteu nag jamono gii daal dinay pointe du doigt ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Ndiaye, moom mi nga xamante ne moom moo tëgg yilee lamb, moom borom Albourakh Events. Nag Siteu mer na. Siteu nag li mu mer jamono gii, nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Baye Ndiaye, li mu bëgg du ko nangu benn yoon. En tout cas lu ci mën ci am doy na waar. Ba tey sur Actubuzz, as the best nag moom mu dekk koo xamante ne rek moom moo daal di takk gone gi nekkoon ci série boobee nga xamante ne moom moo di Karma. Nee na nag moom fépp fu may dem du jouer damay ànd ak sama jabar, mooy sama wéeruwaay, moo may protéger, ndaxte ñoom ñaar gis nañ complicité bi nga xamante ne rek daal nañ koy am sur la toile. Askanu Sénégal daal di rafetlu seen complicité bi nga xamante ne rek am na. Coow li daal dinay kur Mia gis nee nañ nag ba mu tasee ak No Face tey la daal di am at, waaye yemul ci loolu. Moom Mia, clip boobee nga xamante ne rek depuis récemment nag mi ngi def buzz sur la toile, askan wi di laajte gauche wala droite lañ lay daal di signifier. Nag Mia clip na ko, Mia daal dina koy génnee clip sur Actubuzz. Nag ñu ne Mia kan lay daal di provoquer? Gis ngeen tenue yu indécent yi nga xamante ne rek daal dina koy sol ci bile clip. Yemul ci loolu, Mia nag daal di andi ay baat, waaye itam nee na ko gauche wala droite, ci digg bi ak noo ko bëggee. Mu doon kaddu yoo xamante ne rek jamono gi mi ngi def buzz sur la toile, xale yi di ko toppandoo, ku ci nekk naan No Face est-ce que jotul nga daal di jëliwaat ki nga xamante ne rek moom moo di Mia Guissé? Waaye ak lu ci mënti am jamono gi Mia ma ngay dëbb réew mi ba mokk. Adji Sarr ca diwaanu France, jamono gi ñu ko fay nemmeeku nag, ñu ñuy xamal ne sur Actubuzz ci ab télé de la place bu nekk fële nga xamante ne mooy ca diwaanu France, Adji Sarr fa la daal di yem, mayul ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko tar fatal ay ni fa la daal di toog def comme ne mu defoon ca jamonoy leeral bu ngeen ko fàttalikoo, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel sur Actubuzz. Adji Sarr dikkaat ak beneen facette. Adji Sarr nag jamono gi daa daal di topp ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ba mu sës fële nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu France. Interview bi boobu nee nañ bis bu génnee Sénégal dina tukki. Aji lan la fas yéene? Aji lu mu nar a waajal ak lu ci mënti am jamono gi jéggi na dayo, ndaxte aji du bàyyi benn yoon, mu ngi koy dëbb ba mu mokk. Moom Adji Raby Sarr lan la namm ci ki nga xamante ne rek moo di Ousmane Sonko ak lu ci mënti am? Askanu Sénégal ñi ngi xaarandi bi la interview mu daal di génn. Ba tey confession ak ndaxte mi nga xamante ne rek moo fi sëyoon ak Mario Mbaye, ndaxte ma ngay jooy ba léegi noppeegul, ndax duñ ko jox mouchoir, ndaxte nag daal nay defaat yenn révélation. Nee na mon ex mari ma batee ba sax à la fin matrice électrique lay daal di génne, mu doon lu dégg dayoo. Nee na ko bu ko dóoree ba di ko maas nag, nee na ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay njëkkee ay goro ñoo koy daal di nangu ba noppi, bu ñu génnee démentir ne loolu daara amu ci. Nee na moom ndaxte dem na sax bañ koy jiñ sàcc, dem na sax bañ naan ko Mario lu mu teg nga daal di koy jël. Nee na sax dem na sax ba goro bi di ko xamal ne sax est-ce que ñaari ëmb yu tuuru sax nekkul ne yow yaa ko tuur, dafa ko ngir sa coobare, ndax daa mel ni bëggoo jur. Nee na mu dund lu méttee métti, dem sax ba à la fin ak fi mu toll ci mim réew, nee na jaratul may ragal tas sénégalais, lu ñu wax naa ko jël, ay doon keer lay daal di dund. Moom ndaxte loo émission bi nga xamante ne rek moo di confession ba tax na nag askanu Sénégal ñi ngi laajte version Mario Mbaye. Mario Mbaye la ñuy daal di xaar mu daal di génn leeral kaddu yi nga xamante ne rek ndaxte loo daal dina koy wax. Nee na ndaxte kat li nga xam ne dund na ko ci sëy bi jéggi na dayoo. Li koy firndeel, nee na jour ba war gar ba ñëwee dafa Jooy pour ñu delloo waru gar wi. Askanu Sénégal di laajte naam ndaxte xamoon na ne sëy bi du dem, lan moo tax mu war a nangu li nga xamante ne moo di bile waru gar? Nee na jooy naa jooy ba 3 heures du matin di ñaan yaayam rek pour mu delloo waru gar gi, ndaxte waa ji la mu ko wante takkagu ko. Naam waa ji la mu ko wante takkagu ko. Li tax nag ndaxte daal di dund ci bile sëy, rawatina nag ay dóor yu méttee métti, ku wax ñu daal di lay dóor. Nee na bu génnee nag mu ne ko maa fi gën jabar, di ko biisu, di ko tatakal. Mu doon loo xamante ne gone gi daal dina koy dund, waaye itam def révélation yu jéggi dayo, sax lancé ab message ba ne sax xale yi na ngeen def ndànk rek balaa ngeen di dund wala sax balaa ngeen di dugg ci li nga xamante ne mooy sëy. Yemul ci loolu nag, nee na ab point de presse lay daal di amal nag ni suba suba. Ku bëgg a xam suite ndaxte rek da ngay topp Feeling Dakar TV. Ba tey sur Actubuzz, moom mool kay moo jongoma kay moom moo belli ko koy kan Racky Aïdara, ñaareel bi nga xamante ne askanu Sénégal ngi laajte kan moo ko daal di takk. Saa su ne muy def ay révélation inédite wala sax ay suspense yoo xamante ne mi ngi koy daal di def. Ay photom la daal di dévoilé fële nga xamante ne rek moo di ci compte Instagram. Saa su ne rek di def feu flamme sur la toile, muy def buzz fi nga xamante ne rek moo di Sénégal. Saa bu gënee génn rek gën a belli, ba tax askanu Sénégal duñu jug mukk ci laajte kan mooy MG mi nga xamante ne jamono gi moo daal di téye Racky Aïdara. Coow li neenu cour ci diggante bile émission ci nga xamante ne rek moo dem ci ñaalu animatrice yi nga xamante ni moo di Eva ak Mame Coumba, Confidence ak Confession. Jamono gi nag guerre d'émission lañ ko daal di dippee ñoom ñaar. Ki moom émission bi nag la askanu Sénégal di laajte, ndaxte Mame Coumba numéro 1 bi nga xamante ne sax daal dina koy def ak ndaxte loo jamono gi jéggi na dayo gannaaw ba mu dalalee Fou Malade, mu daal di ciy teg ndaxte nag jamono gi nee nañ li nga xamante ne moo di confession ndax du daal di suur li nga xamante ne moo di confidence. Ak lu ci mënti am, jamono gi ñoom ñaar laale wuñu sax jamono gi. Ak lu ci mënti am, jàppale na sur Actubuzz doy na waar. Aïssatou Diop Fall daal di dikkaat di défendre ki nga xamante ne moo di Bah Diakhaté gannaaw nag ba ñu renvoyé bi le procès ba lundi gi ñu jëm. Aïssatou Diop Fall mayu ko dara, nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Bah Diakhaté moom la ñu yàpp, dañ ko jaay doole na ba noppi daal di koy kidnapping. Aïssatou Diop Fall di xamle yile kàddu, ba tax na jusqu'au preuve du contraire da koy daal di soutenir, daal di koy épauler. Ba tax na rek nee na Sénégal nag xamuñu lu ñu bëgg. Ba tax na jamono gi Aïssatou Diop Fall robe d'avocate la daal di solal ki nga xamante ne rek moo di Bah Diakhaté, fas yéene ko plaider. Pommade bi nga xamante ne rek jamono gi mi ngi def buzz sur la toile, ak lu ci mënti am jamono gi ma ngay yàq partie intime yu xale yu góor yi, rawatina yu xale yu jigéen, mu di lèvre rose. Lèvre rose nag doon na mbir boo xamante ne askanu Sénégal gone ye daal ku ko ci utiliser wul rek bokkoo, nekkoo ca showbiz ba wala naam nekkoo ci Actubuzz. Ak lu ci mënti am, waaji nee na li nga xamante ne rek moom moo di lèvre rose jamono gi ni mu koy daal di def ci partie intime jéggi na dayo. Nee na sax dem na ba buy tuur ndox du mën a tuur ndox ndax lèvre rose. Ñuy laajte rek lèvre rose lan lañ ko daal di defee rek ba jamono gi ku daal di jug rek tudd lèvre rose ak jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci, rawatina nag période bi ak gone yi Sénégal jamono gi ku ci rocc wul rek bokkoo, ku ci rokk rek nekkoo tendance. Ba tax na lèvre rose ak lu ci mënti am ma ngay yàq lu doy waax sur Actubuzz.
Après avoir conquis le cœur de tous les Sénégalais et Sénégalaises par des sourires radieux, rayonnants et extraordinaires, Chic Dental Esthétique débarque à nouveau dans la diaspora européenne. Oui, Europe Tour 2024, phase 2. Yéen ñi ko doon laaj, pare leen, waa Chic Dental a ngi ñëw. Fan la ñu jëm? Waa Milan, Rome, Torino, Bergamo, Genova, maanaam daal Italie wërngal këpp. Waa Chic Dental dinañ fa nekk du 29 avril au 8 mai 2024. Bu ñu fa jógee, Luxembourg la ñu jëm, teg ci Nice, Marseille, Toulouse ak mboolem dëkk yi ngeen bëgg ci biir France, li ko dalee 9 mai ba le 16 mai 2024. Adresse bi biir Paris mooy 13e arrondissement. Waaw waaw, ak Chic Dental sa reetaan dafay gën a neex. Chic Dental mooy reetaanu aljana. Pour plus d'informations, vous pouvez nous contacter sur WhatsApp au 77 290 45 49 ou le 78 120 59 90. Ku am bëñu Chic Dental, boo reetaane ñu ne la yow foo jóge. Chic Dental yaa ngi toj Europe bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.